سرة يا من كفاني زلما لكل مؤمن وكل مؤمنة أوصل بشارات لصف مدمنة مد لكل محسن ومحسنة على بشارات ترى مستحسنة وجه لأمة رسول الله عليه خير صلوات الله مدد من متى.
Auzu billahi min asheytaan irajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimihi wa mawala. Wa jaal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawir wa xalbi arshida. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi tedd yi topp seen télévision Bichri TV, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaaro, jiital ci nuyoo bi Cheikh Mamadou Mountakha, di ñaan suñu borom mu yàgg fi loolu tànn ko wér. Waaye noonu la ñuy ziyaaree kilifa ak barab bii di Serigne Mamor Cheikh Mamadou Mourtada, di ko ñaanal suñu borom mu yàgg fi loolu tànn ak wér. Mbokk yu tedd yi, ngeen gisee jotaay bi dina am lu mu leen fàttali, muy waajtaayu bis bu màgg, bis bu tedd, bis boo xam ne ñi nga xam ne ñooy dëkkandoo sëriñ bu mag bi ñu daan woy waa Barsàq, ñoom la ñu koy defal ci njaareem. Mu war a doon incha Allah le 29 novembre bii di ñëw, di 15 fan ci weeru rakkaati gàmmu yi. Ñu war a ànd ak kenn koo xam ne nag dafa bokk ci njaboot googu nga xam ne ca kër googee la ñu nekkoon, ca kër sëriñ mag bi ca njaareem, muy sëriñ Cheikh Abdourahmane Lo, moom sëriñ Moustapha, moom sëriñ Daam Abdourahmane Lo, muy xamidu université bi nga xam ne mooy bu ndaam bi di université Cheikh Ahmadou Bamba. Ñu fekk ko fii ci jotaay bi, war a ànd ak moom ci waxtaan ci fàttaliku ñooñu nga xam ne ñooy waa barsàq yi. Xam naa dañ koy jox mu nuyoo rek, bu ko defee ñu daal di ñëw ci waxtaan wi. Sëñ Abdourahmane, bismillah.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam.
Sëriñ Cheikh Joxaane, ñoo ngi lay nuyu te di la fay sa nuyoo bu rafet bi. Di nuyu it mbooleem mbokk yi nga xam ne jamono bii ñi ngi ànd ak ñun ci Mafatihul Bichri TV, muy Bichri TV, ak fu ñu mën a nekk, moo xam ci biir réew mi wala ci bitim réew, ngir ñu war a nafaraat tuuti ci li nga xam ne kon moom la ñuy dëgmal ci kanam tuuti.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Abdourahmane. Ñu war a ànd ak yow nag ci waxtaan wu am solo, muy waxtaan yi jigéen, ndax bu ñuy fàttaliku waa barsax yi, day mel ni soxna la ñuy fàttaliku, ñoom la ñuy sargal, te jamono soxla na lool ñu fàttaliku leen seen jikko yu tedd yi ñu amee woon ak seen melokaan ya, ngir suñu soxna yi mën cee roy. Xam naa fi ñu tàmbalee rek mooy taxawaayu jigéen ci lislaam, ci rawatina nag ci yoonu murit. Sëñ Abdourahmane, bisimilah.
Jërëjëf sëñ Cheikh, laaj bi am na solo lool, ndax dafay dëppoo thème bi nga xam ne moom la ñu war a waxtaane wala tomb bi, ngir soxna yi ñuy wooye waa barsàq moom la ñu war a waxtaane, te ñooñu ay soxna lañu. Kon boo tàmbalee laaj bi ci ne taxawaayu jigéen ci lislaam gën na caa rawati ci yoonu murit, dafay dëppoo kii bi, ndax ñoom soxna yooyee bi ñu doonee waa barsàq ci tur wu ñu leen di wooyee ay jullit la ñu doon. Waaw, kon buñ tàmbalee ca fañ war a tàmbalee rek, dana gën a leer ci ki nga xam ne mooy topp wala ki nga xam ne dafa bëgg a dolli maanaam alliwoom ci fànn gi. Sëriñ Cheikh, taxawaayu jigéen ci lislaam taxawaay bu yàgg am solo la, ndax Yàlla dafa teral jigéen teraanga joo xam ne jéggi na dayoo ci lislaam, ndax wala xadd karam naa jooju ñu bokk xam, ñun doomu aadama yëpp ñoo ko bokk. Waaye ñu xamit ne diine lislaam moom la Yàlla tànn, da nga koy fekk ci mbindu sëriñ bi ma addiina inna diina inda diina inda laahil islaam, alxuraan a ko wax. Waaw, te it wa man yabtaghi xayral islaami diinan, muy di ko baamu, falan yuqbala minhu. Loolu lépp kon la muy tegtale mooy kon jenn diine yëpp a baax nag, waaye la tàmbale Seydina Adama ma njëkk a indi diine ba ci Seydina Muhammad bi ma waxoon ne man maay allabinatu, maay xadd bi, maay xadd bi nga xam ne mooy xaddub diine. Moo tax Yàlla tànn kii bi, taamu diinam jooju, tànn ko. Moom mi nag gannaaw moom la Yàlla tànn, taamu tànn diineem jooju it, kon képp ku ca nekk it ba def ca loo xam ne nii lu ràññeeku lay, da ngay bokk ci tànneef ya. Ñi ci gën a ràññeeku nag dafa caa bokk ay soxna, ay soxna muy jigéen ñi jigéen. Ndax bu ñu xoolee ki Yàlla dogal mu njëkk a gëm woote lislaam soxna la, te mooy soxna Xadija. Soxna Xadija mooy ki njëkk a gëm Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, taxawu ko taxawaay bu rafet, nga xam ne ni ñu ko mën a misaale daal, jamono bi soxna Xadija jamono boobee dañoo waxoon ne bu fekkonte ne ëppul alal ci Màkka it, bokkoon na ci ñi ci ëpp alal. Waaw, ci alalam jooje lam doon bari bari bari, Da koo jël di ko dundale ci yoonu Yàlla, ci yonent bi jëmmi boppam ak ay saxaabaam, ndax boobu néew gu ñu néewoon doole ba mu dem alal jooju mujj jeex tàkk. Waaw, ak it loola moo xëy na matière la, waaye bu ñu xoolee ci wàllu moral muy ruux yi it, maanaam dafa taxaw yonent bi taxawaay yu am solo yoo xam ne nii yaakaar naa keneen kum doon ku dul moom kon maanaam dana xaw a doy waar. Li ma bëgg a jubloo wax foofu mooy keroog ba mu jógee xaaru Xira ak melokaan woowee nga xam ne mi ngi soog a njëkk a gis Seydina Jibril ca melokaan woowee ak tiitaangeem ja, bi mu ñëwee gis nga ni ko soxna si dalale. Te boo xoolee sax maanaam xerañte gi nga xam ne moom la soxna Xadija def, maanaam ngir bëgg a xam ba xam lii maanaam pexem safaan bu la muy seytaane laxnatullahi alayhi wala maanaam may suñ borom la. Gis nga fa mu ko jaarloo ba na mu fàqe mu soor gi, loolu lépp gis nga kon soxna su dal la, su ànd ak xikma, su ànd ak xereñ. Te loolu it maanaam mi ngi wanaale yonante bi ay bind ci ne ko maanaam lii kat maanaam su fekkoon na saytaane la wala ab safaan, kon léegi maanaam su ma dindee sama muuraay gi kon dana fi des, waaye bu mu ko dindee ca la ko. Kon yooyu yëpp ay bind la yu am solo ci xikma, te soxna Xadija moo ko feeñee ci lislaam. Muy benn. Ñu ñëwaat bu ñu xoolee ñi nga xam ne ñoom la suñu borom di wax ay shuhada, wala yaxsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwaata jooju, bal ahyaun. Kii ko njëkk a def maanaam soxna la, mooy soxna Sumayya. Kenn ku nekk xam na ne fitna ja ko Abu Jahl doon fitnaal mu metti lool, nga xam ne am na lu doy waar lu naqaree kii nag, nga xam ne fitna ji àggoon na ci dafa takk benn tànk bi benn ci ak buum, takk ko ci geneen gëléem, takkaat beneen tànk bi ci ak buum, takkaat ko ci geneen gëléem, yuuxu gëléem yi. Muy fitna ju méttee métti ba noonu mu demee ba jam ko kii bi maanaam xeej bi ba mu kii mu njëkk a nekk kii dee ci yoonu Yàlla. Muy taxawaay bu am solo boo xam ne nii jigéen taxaw na ko foofu. Ngay noonu lay dem di royaat, nga gis maanaam soxna yi yonent bi dëkkaale woon, umul masakin ña nga ca woon, seen taxawaay yu rafet ya ak seen xel ya. Ba boo ñëwee ci sulhul Xudaybiya nga xam ne jamono boobee ak jaxasoo amoon na ci sax ci góor Yàlla yi, muy bi nga xamee ne ñëw nañ ca yonent bi, Yàlla xamal ko lu mu xamul woon ñooñu, maanaam mu jekk woon lool ba noppi jéggale ba noppi nar a delluwaat ba Seydina Omar, saxaaba yu bëree bëri maanaam amoon ci gis-gis daal. Gis nga soxna Umu Salama ba yonent bi duggee léegi wax ak moom ne ko ah man de sama gars yi jaaxal nañ ma, ndax wax naa leen waaye daal ñi ngi yeexamtal. Mu ne ko loolu moom bu ci am benn kii, yow watul. Mu wat ko, mu wat yonent bi. Bi mu watee yonent ba noppi, yonent bi daal di génn, daal di looj ak gëléemam. Ba mu loojee ak gëléemam rek noonu saxaaba yi ñoom it Yàlla ah ñu ne ah ñun kat ñoo ngi doon xaw a tànqamlu léegi maanaam ndigalul yonent bi, waaye nag ah ñoom ñëpp ñu gaaw dem. Gis nga boo xekk ma boobu yi nga xam ne maanaam moo delloosiwaat góor Yàlla yooyu. Loolu lépp njàngale la, du caagee ne ak juyoo la, waaye am njàngale maanaam balaa solution am problème day am. Waaw, wala buñ ko déggee noonu rek déggin bi dana xaw a rafet ci kii bi. Kon loolu muy taxawaayu Umu Salama, noonu nga koy topp ba ci soxna Aïcha bi nga xamee ne gis nga na mu doone woon ndaw ci saahir, ndax bi yonent bi jógee boobu 20 atam matul ci saahir, waaye gis nga xam-xam ba ko Yàlla joxoon ak xekma ba ak it mokkal ga mu doon mokkal ba lu baree baree bari ci xam-xamu hadis am na ci loo xam ne dañ koy sukkandiku ci moom ak xel maak ak yu mën nekk noonu. Kon yooyu yëpp ay taxawaay jigéen la yu am solo. Loolu nag bu ñu fi jógee boo ko dee topp noonu lay demee ba ci duwal yi fi jaar yëpp day gudd ba ci li ñu gën a jege, maanaam ci muy sunu réew mi ñu nekk tey jii, muy bu ñu ñëwee dañ fi fekk ay kilifa. Boo demee ci soxna Fa Wade Wele mu ngi indi Seydi Alaaji Maalik, nga dem ci soxna kii Jànqe mu indi Seydi Ibrahima, nga di ko topp ba ci ñun li ñu gën a jege te mooy soxna Jaara. Soxna Jaara mu nekk taxawaay boo xam ne bu am solo la, waaye nag wéetu ci woon ndax dafa nekkoon ak ay kiyam, ay nawlay daaraam, ay nawlay daaraam yoo xam ne mën nañ caa tàmbali tudd ku mel ne ki soxna Anta Ndiaye Mbacke mi nga xam ne moo jiitu woon ca kër ga, ak soxna maam Fatou Issa Diop mi nga xam ne kon moo ca topp ba soxna Jaara ñëw di seen rakk. Mu nekkoon ay taxawaay yu rafet yoo xam ne maanaam rafetaay ga mu rafetoon moo tax it maanaam ñu dem ba jataay yi kon ñu di ko fàttaliku te ba noppi di ci am ay bind yuñ ci mën a jàngal ci sunu njaboot, maanaam lislaam it mën cee am kii, ndax ñoo xam ne ñoo bokk ci ay maam nga xam ne comme ci mën a doon boo limee ñaar jëm ñett dañu daal di daje ci menn maam. Ñu nekk ay nawle wëlbati ko nekk ci benn sëriñ. Sëriñ boobee kenn ñoom seen jëm bopp ñu am benn taxawaay boo xam ne nii la nga yéene sa morom, maanaam sax day mel ne sa morom ngay gën a yéene ci aw yiw.
Waa ci ka ca des, ndax loolu lépp yaa feeñ na ci seenu njaboot, ndax kenn ku nekk xam na soxna Anta Ndiaye la mu dénkoon ak njabootam, dénk ko sëriñ bi. Kenn ku nekk xam na it soxna maam Fatou Issa Diop la mu dénkoon kii bi maam Thierno, ak it kenn ku nekk xam na it maanaam soxna Jaara ba mu demee ba nga xam ne wér na ko ne day delluwaat fa mu jóge woon. Gis nga it ba tey kóolute googee ci man daf koo bàyyi woon ci loxol soxna maam Fatou Issa Diop, mu taxaw ca taxawaay bu rafet. Loolu yëpp boo ko dee topp, kon soxna Jaara dafay mel ne mooy sunu point, maanaam kii bi central bi ci li nga xam ne moom la ñu bëgg a war a waxtaanee, ndax jikko yooyu nga xam ne moom la yoroon moom soxna Jaara, soxna maam Anta Ndiaye yoroon ko, soxna maam Faati Issa Diop yoroon ko, soxna Coro Marosa yoroon ko, ñooña maanaam ëtt boobee luy royaat foofu la royaate ba ñëw ci njabootu Serigne Touba gu jigéen gi, ba ñëw ci ñoom ñi nga xam ne ñoom lañ ñuy wooye waa Barsàq kon Njaareem.
Jërëjëf sëñ Abdourahmane ci tomb bu am solo boobu. Muy fàttali nañu taxawaayu jigéen ci lislaam, tuddal ñu ci ay jëmm yoo xam ne comme ni soxna Khadija, soxna Aïssa, soxna Umu Salama ak dëkkandoo Yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Waaye ñëw na ba ci sunu réew mi, mag ñi nga xam ne ñoo fi nekk ñëpp, soxna yu baax yi leen fi andi, ku ci ne jaar-jaar yi nga jaaroon ak liggéey bu rafet bi nga liggéey, nga xam ne mën nañ ne réew mi barke bi fi tasaaroo ak kaaraange geek ak tiraanga jeeg lépp rek ma nga bàyyee ko ca seen liggéey bu tedd boobee. Waaye ñëw nag ci ñi nga xam ne moo ñu gën a jege, muy soxna Jaara ak mbokkam yu tedd yooyu, soxna Faati Issa Diop ak soxna Anta Ndiaye Mbacke ak soxna Coro ak mboolem ñi nga xam ne ñoom mooy njabootuk sëriñ bi, ku ci ne sa taxawaay. Waaye ñëw nag ci waa barsàq yi nga xam ne ñoom ñooy tax ñu jóg tey jii. Kon dañuy daal di ñëw rek ci taxawaayu boobu nga xam ne nag moom la jigéen yu tedd yooyu taxawoon, muy jigéenu barsàq yooyu nga xam ne ñu ngi ko royee ci soxna Jaara mi nga wax léegi, di taxawaay bu am solo boo xam ne jot na ñu fàttali ko ci jamono ji ngir mbokk soxna yi mën cee roy. Kon seen taxawaay bi nga xam taxawoon ak seen melokaan ni ñu amee woon moom wala moom la ñu war a ñëw si Abdourahmane.
Jërëjëf Serigne Cheikh, lu am solo la ni nga ko tënkaatee, muy ci lu gàtt loo xam ne daanaka du jëlalul kenn waxtu. Muy lu am solo. Léegi li nga xam ne kon mooy li ñu tax a jóg, buñ gannaaw bi ñu laltaay boobu noonu jàllee, muy waa barsàq yi. Waa barsàq yi nag, buñ ko dee wax, aw tur la woo xam ne gannaaw sëriñ bi la am ci yoon wi. Waaye li cosaan li mooy ñi nga xam ne moom la sëriñ bi dëkkaale woon ci saayir. Waaw, ñooñ nga xam ne mooy ummahatul muridina, noonu lañ ko mën a waxee. Waaw, ndax ñoom ñëpp sëñ Mad Lamin Jóob sax danay faral di jëfandikoo baat boobu. Waaw, maanaam muy ndax it ñooy ndeyu murid yëpp daal. Waaw, ñooy seen ndey, ndax Sëriñ Tuubaa mooy bàyyi murid yi. Kon ñoom ñooñu ñooy ndeyu murid yi. Ñoom nag Yàlla dafa dogal, xam nga ci tënk rek, bi sëñ bi di dem géej booba ñeenti maam la fi bàyyi woon. Waaw, bu Yàlla dogalee mu am nu mu ci jëfandikoo, ba maanaam mu mel ne kenn ki la fi bàyyi woon ba ni mu dikkaatee. Bi mu dikkaatee it ba Yàlla dogal le 11 novembre bi mu ñëwee Daaru Manaan gi, niñ ko bokk xamee ab diggante. Léegi la am ñenn ñu tàmbalewaat di ñëw. Bi mu fi ñëwee it ba Yàlla dogal muy demaat, yàggu fi, xam nga daanaka ay 4 weer la am gannaaw bu jógee kii, daal di gàmm fi gàmm gu rëy googu ci 1903 bi. Mbaaxaan ji daal di dekk, ñu mu jógewaat fi, Yàlla dogal maanaam dem. Bi muy dem sax, Yàlla dogal fii ñu bokk toog nii, fii la sëriñ bi jaar ci jumaa ji. Léegi fii la julee tàkkusaan ci 19 fan ci gaaw ba muy ba mu gàmmoo ba su gàmmoo bi muy dem it am na ay soxna yu mu àndal. Muy waaye bëriwuñu woon, waaye mën nañ caa tudd soxna Aïchatou Diop mi nga xam ne mook soxna Faati Madou Maam ñoo bokk lépp. Waaw, ak soxna Xari Gànnaar mooy way juru soxna Astu Gaawaan, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. État bu Mauritanie bi yàggul lool, ndax 4 at la ak i weer. Gannaaw bi Yàlla dogal maanaam ñu war ko départ kii bi jëm ci yéen Jolof. Bi muy dem ci yéen Jolof nag, comme nasaraan bi daf ne woon foofa mayu ko fa durant 24 heures mu fay recevoir lu ëpp juróom-benn nit. Waaw, ca ki nga xam ne mooy laabal yéreem yi, maanaam benn maam daal maanaam la moo fay nekk daal ci ni mu ko kiyee. Loolu taxoon na it sëriñ bi moom daal ci amoon faraaxul xal bi ak dëpp ak dogalu suñu borom bi. Léegi mu daal di yebal nag soxna yooyee nga xam ne moo ñoo nekkoon ci ronam, mu indi leen fii Daaru Alimul Xabir ngir ma kii maanaam it mën a sàmmanteeg li nga xam ne mooy li ñi nga xam ne ñoom lay jëflanteel ci saayir, maanaam ndax nee na woon du leen jàmbat, du ñaxtu, du leen wax, duñ xam lu ñu bëgg. Waaye gannaaw loolu lañ tëral, moom it mu daal di jëfandikoo noonu, daal di yebal soxna yi ñu ñëw fii. Kon dafa mel ne sun waxtaanu tey bi am na beneen spécialisé wala xusuusiye boo xam ne ndax Waaw, ci bërëb bi, ndax bërëb bi fii la amoon, fii la amee woon.
ci bërëb bi.
Kon bu ñu ko ñëwee di ko defaat fii, dafa mel ne kon meneen mbir la. Ñooñu sant ko Yàlla. Soxna yooyu, Serigne Cheikh, nekk nañ fi lu toll ak 20 at yu mat sëkk. Nga dem ci, waaw, fi ndaam gi. Waaw, ndax sëñ Moussa Ka mi ngi koy misaal di wax ne Waa kër ga sax nañ fa nitti xat yu tofal Cheikh Bamba romb ko ñëw jinaana. Loolu ngir mu mën a leer, xam nañ ne maanaam ci yéen Jolof mi ngi nekkoon 1905. 1905 jooju nag maanaam ci lañ tàmbali di ñëw fii. Yàlla dogal Sëñ Tuubaa am 5 at ci yéen Jolof. Boo ko booleeg 15 at Njaareem bi, kon dafa lay daal di wax 20 at la maanaam yu tofal jooju ay weer lay tofal. Loolu tax na it ba Sëñ Tuubaa nag da yilla la ca jubloo, ndax moom du neenal daray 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 lenn. Maanaam du neenal daray lenn. Su ma jubloo mooy kenn du wax ci diggante ak boroomam, waaye donte nituk àddina kii xalaat ba mu xalaat wala koñe gam koy jéem a koñe, moom loola da cay profité ba mën caa yokk ak jaamu Yàlla. Gis nga loolu moo waral mu indi fi soxna yi. Soxna yi Yàlla dogal ñu baree bari nag fi lañ gën a mottalee seen àlliwa, ndax su ma la waxee ne am na soxna yee, soxna Xari Penda Fall, soxna Aminta Bousso meen sëñ Abdou Khadre, ak soxna Faati Tuuti Diop, soxna Mbéye Diop, ñoom ñëpp fii lañ maanaam kii, maanaam soxna Mbéye ak soxna Tuuti fii lañ mokkale alxuraan. Way juru sëñ Saliou, soxna kii Fat Jaxate, moom day mbokkum sëñ Daam ñaari yoon ba tey, maanaam fii la nekkoon di jàng. Ak soxna Xari Penda Fall ak waroon loxo bu rafet, macha Allah, moom it fii la jàng ba mokkal ko. Nga xam ne loola li ci sëñ Tuubaa bëggoon mooy moom bëgg na ku muy wéttalu àddinaam bu mën a doon sunu maam yi. Kon maanaam dañuy nekk ay boroomi xam-xam ak nekk maanaam ñu war a jàngale, ndax ñooñu buñ jàngale wutoon tey waa barsàq du am. Waaw, kon loola bokk na ci moom li ma wax ne Sëriñ Tuubaa du neenal daray lenn, du neenal daray lenn, ay waxi wala. Waaw, boo ñoom fi lañ nekk ba jàng ba mokkal fi, ba ni ñu koy faral di wax, wajur Sëriñ Murtala moom bind na juróomi kaamil. Waaw, ak ñeneen ak ñeneen ñeneen. Te la ci gën a yéeme it mooy meneen jàngale amaat ci, ndax sëñ Daam bu leen masaan di jàngal, maanaam ñoom xam nga tarbiya suuf yi dafa metti. Moom doonte ñii sax ay doomam lañ, ndax bu ñu waxee maanaam ñu mel ne ki soxna Mariama Jaxate ak ñoom soxna Fat Jaxate laa bëgg a wax, way ju sëñ Saliou, daanaka doom lay doon ci sëñ Daam, ndax sëñ Daam sax moo mag way juróom bu góor sax sëñ Modou Asta, te ñoo bokkoon ci daara wala wër ko bokk seen ak mbokk kii bi ak ñu mel ne ki soxna kii, ñoom ñëpp daal ay doom la ñu taxaw. Xam nga kon mënoon ngaa xalaat ne kon xëy na da leen di jàpp ay doomam rek, mën naa bëtanti ak ñoom, waaye ñoom maanaam ñi ngi sàmmanteeg xorma yi, ndax lu mu leen mën a jurit maanaam worma yi kilifaam nga xam ne da daan kii bi da daan jublu penku, wéeru ci aw sàkket. Léegi soxna si nekk ci gannaaw sàkket wi, bu ko mu bindal ko, jox ko, jël ko àlluwa ji, soxna sàkko ba mu man ko, noonu la ñuy def ba mokkal. Waaye li mu jàngal soxna yi sunu maam yëpp amu ci kenn kum ci bëtante.
Waaw, xam ne duñ jàkkaarloo mukk.
Déedéet, déedéet, ndax mi war a jaabin bi ñoom dañuy tatbiq diina, duñ ci bàyyi wala kii wala ishaara duñ ko ci bàyyi. Waaw, loolu lépp Sëriñ Tuubaa yi wane bopp. Ndax Sëriñ Tuubaa loolu moom ku dul Sëriñ Tuubaa wala tarbiya Sëriñ Tuubaa loolu mënut a nekk wax dëgg Yàlla. Waaw, waaye li ci am solo rek kon mooy noonu lañ demee ba soxna Aminta Diop bi mi nga xam ne am na ak sëriñ bi takk ndeer sëñ mu nekkoon ku Yàlla mayoon, ku Yàlla mayoon, ku jéggi daya, donc borom xam-xam daan jàngale. Moom it ba tey fii la kii la lépp fii la ko kii. Moo tax it bi ñu fi nekkee noonu, sëñ Saliou sax mas naa wax sëñ Moustapha Lo ne ko bi loolu 91 la, bi ñu soog a toog rek ci at ba ci déwén sa, ne ko sàllaaw xam naa xataay bi de moo tax, waaye su dul woon loolu bu guddee danaa ñëw wan la soxna yi ni ñu fi nekkee woon, kenn ku nekk sa kees ak sa wax nag ak yëpp daal. Waaw, loolu moom lu wér la. Loolu moo tax it fii 20 doomi Sëriñ Tuubaa yu góor ak yu jigéen gane nañ fi àddina, ndax yàgg giñ fi yàgg moo tax. Bu Yàlla dogalee nag ñu ne fi, ne fi, ne fi ba la 19 juillet 1927 ji ñu xam dëgg feeñ. Sëñ Cheikh moo la waxee ne maanaam bi ñuy yóbbu sëriñ bi, maanaam fi mbedd mi lañ jaaroon fii nii, fii lañ ko jaar la fii nii. Waaw, maanaam fee gee taxaw noonu, loolu ni lañ xëte jaar ca kii bi ñu jógee Njaareem. Bu Yàlla dogalee loolu am le 21 juillet maanaam 1921, le 10, waaw, noonu la, le 21 juillet 1927, 27, 27, waaw. Ci la sëñ Modou Moustapha joxe ndigal nag léegi ñëw, léegi maanaam ñu jël soxna yi fii yóbbu leen Njaareem, ndax foofu lañ war a liggéey. Tamit sëñ Modou Moustapha mi wutu Sëriñ Tuubaa it foofu la kii bi, foofu la nekk. Loolu moo leen fi jële. Biñ leen fi jëlee it, yóbbu leen foofa it, maanaam da leen a beraloon, ndax maanaam tey duñ fàttee wax it ne bi Sëñ Tuubaa nekkee Njaareem it ba tey biñ nekkee fii, maanaam ci kaw ndigal la fi soxna yi daan demee. Waaw, bu ko defee teewul nag boo xoolee booy dem Njaareem, booy dem Dakar ba toll kër gu mag foofu, kii bi am na fi ñu daan wax kër Sëñ Saaliwu, ca suñ mbokk Baay Faal Ko yaakaar naa jamonoy sëñ Modou Aminta. Foofu maanaam am na soxna yu fi daan nekk. Waaw, ci ak ba tey kër gu mag am na ñu ne soxna Mariama Jaxate ak soxna Fat Jaxate daan nañ faral di nekk foofu. Waaw, biñ demee ba nga xam ne nag kon dëgg ñëw na, sëñ Modou Moustapha le 21 juillet 1927 ci la ñëw nag, maanaam jël mboolem sunu maam yi ak mboolem ay waajuram, yóbbu leen foofee ca kër googee noonee, ngir maanaam mën a liggéeyal Yàlla ci ñoom. Ku sonn ci ñoom la nag. Defal na leen lu baree bari. Bi ñu ñëwee, maanaam ca la leen ber foofu. Bi ñu ñëwee nag léegi ñoom ñu ne maanaam xam nga kenn maanaam gàttu xel ak ndof ak nara alko maanaam wërta mën a labat di dugg ci xelum kenn ku am defaru sëñ Tuubaa nga naan say xel sa xel gannaaw sëriñ bi. Ndax gannaaw sunu borom da koo tere woon ci maanaam saxaaba yi doon wax naan, ndax booba gis nañ soxna Aysa ci ndaway gi, ñu doon wax naan yonent bi mag léegi tey mu wuy ji boromam, boobaa rek maanaam ñu def lu ñu neex ci kaw xalaat. Kon kay sunu borom boo wax ne loolu moom du fi amee te du fi mas a amee, ndax Yàlla moom du ko seetaan. Mooy wala an tankihu min ba'dihi azwajan abadan, abadan la far la wax. Lu mel noonu nag, comme sëriñ bi la Cheikh Sidiya waxoon rek, antal murabbi bi ma rabbal aminu bihi xarfan bi xarfin fama fil jili charwaaka. Mu doon yonante bi ndonnil gu wér a wér a wér sax. Waaw, doon gu wér a wér goo xam ne fan yi maa ngi dégg sax benn question bu ñu doon laaj genn kilifa, yàgg na sax, ñoom ñëpp dem nañ. Muy ku doon laaj ne ndax Sëriñ Tuubaa, gaa yi mag ñu baax ñi waxoon nañ ko ba kenn ki am ku koy tontu ne léegi waaw, ndax juróom-ñett ñi nga xam ne ñoo war a wuutu yonent bi wuutu gu wér ci kaw suuf, moom Serigne Touba mooy juróom-ñetteel ba. Waaw, mu wax ne wa Seyxul Xadimu Ahmadou Bamba wa saaminuhum Seyxul Xadimu Ahmadou Bamba, muy ab naaru Mauritanie. Kon noonu Serigne Touba wuute yonent bi, dañuy kii bi ak njaboot tamit taxawaay boobu la. Kon amul menn xel mu war a ñaaw wala muy labat maanaam jëm ci li comme li may junj. Loolu moo taxoon ñoom ñu nekk foofu. Léegi nag am na loolu dees na ko kañaale, maanaam seen rab yi baat yi. Ñooñu nga xam ne ay yaraan ñu leen di wooyee ci langage léegi saa bàjjan yi. Ñoom it dañoo am na ci ñooñ boobu ay ndaw lañ. Ñii 13 at, ñii 14 at, ñii 15 at. Waaye nag ñoom it la seen mbàjjan ya nekkoon dañ caa nekk jaayanteeg Yàlla wa tabattal na ilayhi tabtilan. Jooju ñooñu ci leen nekk moom mooy génn àddina, maanaam nga xam ne soxlawuñ dara àddina. Loolu ba tey loolu mat a kañ la. Loo xam ne ba tey wares na ci bàyyi xel. Waaw.
Tubarkalla, macha Allah, waxtaan wi am na solo lool, sëñ Abdourahmane, ci li nga xam ne noonu la ñuy woy waa barsàq yi, muy tur woowu nga xam ne ginnaaw sëñ bi lañ ko itlaq ci ñoom, te mooy ñi nga xam ne ñoom la sëñ bi dëkkoo woon. Te lu am solo feeñ ci muy nekk gi ñu nekkoon fii Daaru Alimul Xabiir lu man 20 at ginnaaw bi sëñ bi ñibbisee Tuubaa, sëñ Modou Moustapha ji leen yóbbu leen Njaareem, waaye ber leen nag nga xam ne noonu la ko waxee léegi, ngir ñoom dañoo doon ñoo xam ne maanaam ñu sell lañu, ñu baax lañu, ñoo xam ne daanaka bët daawul tege ci ñoom. Léegi nag li ñëw mooy li nga xam ne mooy seen melokaan yu rafet yooyu nga xam ne moom la ñu nekke woon, ba nga xam ne Yàlla dogal na ñu yar ay nit ñoo xam ne fi ñu toll nii ay sang, koo ci gis rek sang la, koo ci gis fa mu nekk ma nga fay taxaw diine lislaam, ma nga fay yar, waaye ma ngay jàngale, waaye ma ngay yaatal njàngalem sëriñ bi. Seen jikko yu tedd ak seen melokaan yooyu ñu amoon ba nga xam ne moom lañ def ci ñi nga xam ne ñoom lañ jàkkaar lool jamono jii ñuy taxaw seen bis bii. Moom lañ bëgg nga ñëw ñu ci incha Allah.
Waaw, jërëjëf sëriñ Cheikh, loolu lu am solo la. Comme gannaaw bu ñu waxee ne le 21 juillet 1921 la leen sëñ Modou Moussa toxale Daaru Alim yóbbu leen Njaareem. Sonn ci ñoom lool nag, sonn ci ñoom lool nag. Kenn daawu leen teg bët, la waroon ci ñoom ñëpp da ko daan def. Ba biñ demee ci biñ nekkee ci année de crise yi, muy guerre 39 40 bi. Ndax boo fekk na 19 kii jàll. Bu ñëwee ci ba ci 39 40 bi nga xam ne booba yu bari jafe woon na daal. Sëñ Modou Moustapha daf koo jaraloon mu daan yónnee ay nit spécialement ñuy dem Gàmbi di fa wut léegi maanaam seeni koddaay. Ay mël fa ay ak yu mel ne ki noonu. Loolu la muy tegtal rek mooy taxawaay ba matoon na sëkk. Noonu la bi sëñ Fallou ñëwee taxawaay boobu moom la gën a feddle. Ba nañ accès ci Cheikh Abdoulaye Ahad bi mu ñëwee moom dafa bokk ci maanaam les sept points yi nga xam ne mooy niqaati sapan yi nga xam ne moom la njëkk a teg léegi mu nekk léegi maanaam ay jubluwaayu xilaafaam, muy nemmeeku ak toppatoo waa barsàq yooyu. Waaw, sonn na ca lool wax dëgg Yàlla. Yeneen kilifa yi ba tey ñu mel ne ki sëñ Bassirou Mbacke mi dëkkoon ak ñoom ba tey, ak ku mel ne ki sëñ Issa Diène sonn na ca lool. Am na lu mu leen saxal loon maanaam muy teraanga ju rëy. Ba ni mu fi jógee sëñ Baara Diène wéy loolu. Ak it lu mel ne ki Alaaji Tàkku Mbacke. Waaw, moom sëñ Gaawaan, xam nga Alaaji Tàkku Soxna Tàkku Fall mi ko jur ak soxna Xari Penda Fall ñoo bokk lépp. Ñoo bokk lépp. Kon léegi moom it xam nga dafay daal di am wayjur wu jigéen ci foofu, waaye teewut it daana leen taxaw. Ak ñu ak kilifa yi bare bare ak soxna Musli ba ci sëñ Moustapha Lo mi maanaam ak am mbayam fi mu daan bay fii lam daan am daana ko fa def. Ak kilifa yi bare bare yoo xam ne mënee su leen a lim. Kon li ma jubloo foofu wax rek mooy maanaam murid yi xamoon nañu seen gëdd ba daan leen jox seen worma, ba it daan bëgg seen ñaq wala seen teraanga di leen fekk foofu rek ngir ñu siy mën a maanaam xeeñtoo maanaam luñ mën a delloo, jéem a delloo njukkal Serigne Touba. Melokaan woowu ñu nekkoon nag dañoo joxante woon cër lool. Moo tax li am léegi nga xam ne daanaka da ngay gis maanaam sàllalu bi bari lool. Nga gis kuy sàllalu sax maamam di wax ne am Moussa Ka, loolu li may metti su ma déggee ku mel ne sëñ Moussa Ka li mu liggéey ci yoon bi, wax dëgg Yàlla maanaam gone mën a taxaw naan Moussa Ka, wax dëgg Yàlla moom day metti lool. Ñoom nag yar ga ñu yaroo woon ca loola ak xam gu ñu xamoon gëdd, ndax it yarug sëñ Tuubaa gi noonu la meloon. Gis nga sëñ Modou Moustapha ak ñoom ak sëñ Fàllu, maanaam yar gi ñu yaroo ci ron sëñ Tuubaa. Gis nga bu ñu masaan wax Baye Thierno la ñuy wax. Baye Thierno. Gis nga ni ñuy joxe cër. Waaw, maanaam Baye sëñ Mor Jaara ak Baye noonu la ñu daan toppee, nga xam ne dañuy sàmmonteeg baat yi ak worma ji. Ñoom soxna yi ba tey ca yar boobee it ca la ñu nekkoon. Xam nañ ne ay bokk lañu, ñu bokk nekk di sàkk lu baax ci ron waaju baax. Waaye teewul ku ne da ngaa joxoon sa cër morom. Maanaam ndey lañ daan waxante. Ndey Aminta, ndey Seynabu, ndey Fat Silla, nii lañ daan wooyante. Mu nekk daal ak worma goo xam ne dañ ko daan weccee seen diggante te Yàlla rek tax nag. Te Yàlla rek tax. Li tax ma ne te Yàlla rek tax, ndax ñooyam benn wàccuwaay ci aada. Waaye ñoom gisuñu woon aada jooju, waaye Yàlla ja lañ gisoon. Te ñoom dañ naan, ah, sama wéetal wi kat, maanaam soxna sama sëriñ la. Sama wéetal wi soxna sama sëriñ, kon waruma ko sàllalu. Moo tax ñu daan wax ndey nangam. Te loolu yi la gën a firndeel. Bu fekkee xam nga nañu doon dunde, man wax dëgg Yàlla am naa fa 5 at. Ndax mën naa wax ne daanaka waa 5 at yi ma mujj ci njàngum alxuraan nekkoon ko kër sëñ Moustapha Guèye, foofu laa daan xéwloo, fa laa daan kii, fa laa daan añi, fa laa daan reere. Kon am na lu ma ci xam. Bu jamono boobee fekk na kii bi soxna Fat Diop bi nga xam ne moo topp ci soxna Aminta Diop bi, moo nekk naa ab diggante ci néegam. Gannaaw bi mu làqoo ma soog a dem ci néeg sama maam soxna Fat Ñaan. Fa laa nekk ba ni ma fa jógee ba ñibbi si. Kon am na lu ma xam ci ñoom. Léegi liy firndeel loolu, joxante cër gañ daan joxante cër, kenn ku nekk da nga amoon sa wanagu bopp boo xam ne nii sa lépp nga ca. Maanaam yaag say gone ak sa lépp. Waaye nag bu ñu masaan togg ba noppi, kenn ku nekk da ngay jël sa ndab, ñu ñëw ci ki ci mag. Jamono boobee soxna Aminta Diop bi moo ci magoon. Moo taxoon moom lañ daan ñëw ci néegam. Bu ñëwee kenn ku nekk indi sa ndab, bu ko defee foofu la ñuy bokk xéewloo. Bu ñu bokk xéewloo ba noppi, ndey diw, demal woo sa ndey diw, ndey diw ñëw nga, naa ngi ñëw. Muy ànd bu rafet boo xam ne nii li Yàlla bëgg ci ab jullit, ñoom wax dëgg Yàlla soxna yooyu moom jëmmal nañ ko jëmm gu wér ci nga wax dëgg Yàlla ci ak bokkoo ak ci nawlante ak it ci jikko ci rafet ak jikko ci baax. Ñu saxoo woon nag daanaka bëccëg gi yëpp dañ daan woor. Bëccëg gi yëpp dañ ko daan woor, guddi gi dañ daan naafila, di taxaw guddi. Dañ daan jàng xasida yi. Xasida yi am na yu leen Sëñ Tuubaa beralal. Am na yuñ ci mool tudd ko, tudde ko al subuyaat. Waaw. Léegi nag waaye nag foofu buñ la waxee ne dañ daan jàng ay xasida ci mbooloo, loolu duñ ubbi bunt bi jàpp ne dafa dagan, déedéet. Ñoom dañ ko daan def ci ni ko Yàlla digale. Wa xarna fii buyootikunna wala tabarrujna tabarrujal jaahiliya. Ak it waskurna fii maa yutla alaykum min ayatillah. Nga xam ne maanaam bu ñu masaan daje ci néeg maam Aminta Diop bi boobu moo fi mag. Bu ñuy jàng seen xasida, yow mi taxaw ci buntu baraag bi, ay baraag seng yu rëy lañ leen defaloon boobu. Yow mi taxaw ci buntu baraag bi doo dégg dara. Waaye ñoom ñi géew géew moom dana dañ ki dana riim lay doon goo xam ne ni moom maanaam seen kaddu, maanaam ndax it Sëñ Tuubaa leen yar ci am na lu mu leen yare. Ci kaddu jigéen xam nañ ne ba ci nodd allahu akbar li muy am am maanaa, jigéen sañu koo def. Kon asama kon loola. Waaye kon li ma bëgg a wax rek mooy foofa ay taalibe lañ woon yu amuk taalibe di dimbalante ngir jëm Yàlla. Nga xam ne tey sëñ Cheikh, bu ñu la waxee loo xam ne nii da maanaam ci maandu gu ñu maandu ak maanaam jàppalante gu ñuy jàppalante. Am na seen soxna soo xam ne nii daa mas a am ku ko ñëw siyaaree ko. Léegi maanaam benn kilo suukar, maanaam paquet suukar yi, suukar bekk.
Waaw.
Bi mu ñëwee toog bay dem, soxna si ne ko: "Ah, da nga ma koo indil ngir sama jëmm wala da nga koo indi ci kër gi?" Kooka xam naa xaw a kii, xam naa mu doon koo xam ne xel ma kii, ndax bu ne ko yow dong, maanaam day mel ne kon ak kii la, bu ne ko yéen ñëpp, waaye mu ne: "Ah waaw, ba dama ko fi indi rek ngir kii bi." Gis nga maanaam Bi mu dajjee kii bi, da koo bekk bekk, maanaam di ko wàññi nii, wàññi nii sa maam diw, wàññi nii sa maam diw, sa maam diw. Xoolal ba ci benn kilo suukar.
Wallaay ndeysaan.
Xoolal maanaam kóolute gi, ndax man maa ko moom wala waa kër gee ko moom.
Waa kër gi ñoo ko moom, wallaay ndeysaan.
Ba mu demee ba am ci lu ko leer, maanaam da koo benn benn bekk. Kooku xam nga wax dëgg Yàlla, jàngale jikko ak melokaan munta kii loolu. Waaw, bu ko defee kon melokaan woowu ci la ñu nekk woon di jàppalante ngir jëmmi Yàlla. Bu ko defee ñenn ñi nga xam ne maanaam dañuy sàkk lu baax, di leen jox seeni njaboot, seeni tuut tànk. Bu ko defee léegi ñu leen di yar. Bari na kilifa yi fi nekk yoo xam ne ñu baree bari, suñuy nopp seen waajur yu jigéen, maanaam foofee lañ tibbee jikko yooyee nga xam ne léegi moo ne ci ñoom, ba ñu dem ci kër suñu kilifa yi, ba Yàlla dogal ñu meññ maanaam kilifa yooyu nga xam ne tey jii maanaam da leen def ay kilifa, di leen jox seeni cër ak seeni worma. Nga xam ne kon dafa mel ne maanaam meññet mi nga xam ne mi ngi dox ba léegi muy élite ñuy làkk tubaab, muy nux ba bi nga xam ne kon maanaam ci borom jikko yu rafet yi ak borom jikko yu baax yi, koo ci topp ñaari yoon, ñetti yoon rek, da nga gis ne kon léegi maanaam jaar na foofu ba tax seen géej googee, maanaam ci muy waa barsàq yooyu. Nga xam ne day mel ne Sëñ Tuubaa, xam nga ñun duñ ko mën a dégg ca duñ ko mas a dégg. Ca boo xoolee tey ba muy jàngale naxu, muy téere bi ñuy wax Saadatu Tulaab, dafa am ay mbir yu doy waar yu mu ca wax. Gis nga ba mu ñëwee ba lay misaal maanaam ci maanaam ismu faayil, ba mu waxee ne wa naxwu ummi, nu mu ko waxeeti, mushtahira, xam nga nu mu ko waxee, daane wa abi rawdatuhu munawwara. Xam nga léegi loola doo ko mën a dégg ci jamono boobee. Waaye tey sëñ Seex bi ñu demee ba maanaam màggalu Poroxaan am, nga mën a waat ci àddina bi ne seen soxna soo xam ne ni moo amub dëkk, am fa xew-xew bu mel ne bii, ci Soxna Jaar rek nga koy fekk. Nga ñëwaat ci sëñ Moor Anta Sali, gis nga màggalu Deqale gi, maanaam fi ko Yàlla kii. Waaw, lu mel noonu ba tey ci benn téere boobu duñ ko génn, muy Saadatu Tulaab boobu, da nga fay fekk am na ba mu lay misaal ay maf'uulun bihi, nga jàpp ne rek maanaam ndax sëñ bi da dul waxantu, ndax daa xajul ci ay waxantu, ndax léegi maanaam ay laxwu da ko fee andiwul. Waaw. Lam anhuma lam yufidi jooju, maanaam ñaari boroomi xam-xam, benn kenn ki am Mauritanie daf doon yéem benn nitu Yàlla naan man de diw jaaxal na man, moom de nee na maanaam ay caaxaan ak yooyu amul ci ak dundam. Mu ne ko yaaw, xanaa da ngaa jàngul waxi sëriñ bi, lam anhu maa lam yufidi. Loolu kay kooku nga xam ne moo gën a matale lépp kay. Waaw, kon loolu laa bëgg a leeral fii ci nag ba bi mu ñëwee naan naxwu ca Saadatu Tulaab, nakaxtul muslimaati, mu jublu ci yow di la misaal, yow mi jàng naxwu naan la nakaxtu fi'al ak faa'il la, al muslimaati di maf'uulun bihi ba nag jam'u muannas saalim, maanaam ci ni ñu koy waxee léegi dàmm lay rafaaye, kasara lay nasabe, kasara lay xafade. Yow da ngay jàpp ne naxwu rek la, waaye al mu'minaati, al xaanitaati, attaa'ibaati, al aabidaat. Nga xool juróomi jikko yi yëpp muy muslimat, jullit ñu jigéen yi, mu teg ci ne al mu'minaat, kooku am moo gën a xóot. Mu tegaat ci yeneen melo yi leen Yàlla melal ci sootu Laasaab, alxaanitaat, attaibaat, al aabidaat, assaajidaat, arraakaat. Waaw, nga xam ne kon Sëñ Tuubaa ba muy wax loola, booba sax suñuy nopp ñi nekk barsàq kenn ñëwagul ci ay loxoom, waaye dafa xajul ci ay laxu, moo tax lu mu wax rek boo ko xoolee da nga ca fekk mandarga bu leer naññ. Kon sëñ Cheikh, yaakaar naa ne seeni jikko, comme dañoo nekk ci antenne bi xëy na du mën a jël lépp. Waaw, léegi yaakaar naa loola rek mën nañ ko cee tënk, ndax lu ci nekk rek andil nañ la firnde ci seenu solidarité, seenu joxante cër, ak seenu wormaalante, ak seenu dëkkin wu rafet. Waaw, loola jikko mënu koo kii ak melokaan yooyu, woor bëccëg, di naafila guddi, ba saxoo xasida yi, ba noppi it maanaam def seen lépp muy lenn. Loolu daal mooy li nga xam ne moom la ñuy jëmmale woon kii bi.
Alhamdulilah, jërëjëf sëñ Abdourahmane, macha Allah, ci bind yu am solo yooyu nga xam ne jàngal nga nu ko ci soxna yu tedd yooyu nga xam ne ñetti point yooyu wala ñeent yooyu nga wax, bu ci nekk rek jot na sëkk jamono tey jii mbokki soxna yi jël ko ngir di ko doxee, rawatina nag dëkkin wu rafet wi ñu dëkk ci kër ga, ak joxante cër nga xam ne joxante woon nañ ko cër ba kenn ci ñoom sax du sàllalu sa morom. Waaye niñ toppante woon, maanaam ku ne ñoom ñëpp maase, ki ci mag ñu jox ko cër bi, boobu xéewal yi noppee sax dañuy dem ca néegam, fa la ñuy xéewloo. Waaye xoolal jaamu Yàlla gi ñu nekkee woon, di woor seeni bëccëg, waaye di julli seeni guddi, waaye xasida Sëñ Tuubaa yi ñu di ko jàng, waaye nag shuruut yi nga xam ne moom la laaj yëpp ñuy tënku ca loola di ko matale. Macha Allah, muy lu am solo loo xam ne Waaye mën a yar gi nekkoon ci ñoom ak jikko rafet yi nga xam ne yemut ci ñoom, waaye newuñu ay saalihaat waaye ay muslihaat lañu woon. Dañoo jël fexe ba jikko yi newoon ci ñoom ñu jàllale ko ci ay sang yoo xam ne tey jii koo ci teg bët rek tey dañuy bañ a lim di juum. Waaye tey ku ne fa nga nekk yaa ngi fay taxaw taxawaay boo xam ne dañ naan kii mënu fi woon a ñàkk, te loolu la ña ngi ko roote ca kër googu nga xam ne mooy kër Sëñ Tuubaa googu yi ñuy wax waa barsàq yi, macha Allah. Kon xam naa dañ lay indi ci ñëw ci kàddu yu mujj rek ak tawsiyaat yi nga xam ne di nga ko indi ci jikko yi ñu mën a jël ci ñoom ci jamono ji, bu ko defee ñu tëjale ci bi incha Allah.
Jërëjëf sëñ Cheikh, maanaam bu ko bala ñuy agsi foofu rek dañuy wax rek ne dañ ne màggal, te màggal gu ci nekk nag maanaam yoon wi dafa jàngale, Sëñ Tuubaa moo ko bind ne maanaam lu ndigal amul barke du ca bari. Muy laa tafaloo shay'an bi xayri isni fal isnu shartun fii xaboli sha'ni. Kon ana lan moo waral maanaam 15 fan yi dañ caa am ndigal. Ndigal li mu ngi tàmbali woon 2002. Maanaam bañ dañoo demoon ci sëñ Saaliwu doon ko kii bi doon wax ak moom. Jaay maanaam ngir fàttaliku leen. Sëñ Saaliwu jox leen ndigal. Amoon nañ ci ndigalu Cheikh Mamadou Mourtala, ndax jamono bu ma juumul jamono boobee ñoom ñaar rek ñoo fi desoon ci takk deeri Serigne Touba yi. Bañ demee sëñ Mourtala xam nga ay waxam day gàtt daan waaw seeni waajur lañ de. Seen waajur lañ de, bu ngeen defee lu baax la ñu daan def, roy leen ci da ngeen am lu baax. Waaye nag bu ngeen koy def it na Yàlla rek tax. Bu dul loolu nag, ndax lépp lu Yàlla taxul maanaam daanaka xaba an mansuuran ci noonu lay kii. Boobu bokk na ci ña ca demoon muy soxna May Ñang, di soxna doomi soxna Aminata Aminatu Cheikh, ak ku ñuy wax soxna maam Anta Lo di doomi Serigne Ibra Lo, sëñ Mourtala yoroon ko, mooy waajur sëñ Ismaïla mi nga xam ne bokk na ci ñiy jiite bis boobu. Kon foofu la ndigal di tàmbalee 2002. Mais it am naa tawfeex wax dëgg Yàlla bañ koy tàmbali it, maanaam wax dëgg Yàlla maa leen njëkk a defal waxtaan wa ca ba, ndax suñ waajur moo boole woon ak ñoom. Ci loolu lañu nekk ba kon am nañ ci ndigal lañ bëgg a wax foofu. Waaw, am nañ ci ndigalal jëfandikoo loolu. Léegi jëmmi màggal gi nag ñoom bu amee gannaaw ñoom ay jikko lañ doon wane. Ak a jàngale. Nekkuñu ne dañ koy def màggalu maanaam xéewlu, maanaam ana waa kër ga, mbaa yaa ngi jàmm, gëj naa laa dégg. Loolu sax dana ci am ndax maslaa la. Waaye nag li waral ak màggal moom dees na ko fa def muy alxuraanul karim ji nga xam ne Sëñ Tuubaa nee na mooy sama ndàmb, mooy sama ndono, ak léegi maanaam hadis. Ndax bu ñu xoolee daaw rek, ndax dafa am groupe yu ñu tëral yoo xam ne dañuy jàng ay kaamil. Am ñu ci bokkit ñoo xam dañoo yore ay daara, am ay kaamil yu ñu sasoo di ko jàng. Loola daaw bi nga xamee ne dajale nañ ko, mooy muy li tàmbalee ci le 7 janvier, maanaam ba ci daaw màggal gi mi ngi nekkoon décembre, le 10 décembre. Booba jàngoon nañ fa 2493 kaamil. Waaw, 2000 kaamil ak 493. Nga xam ne kon ngir tënk rek, ngir wax lu ñuy comme dañoo nekk ci jamonoy chiffre. Maanaam daal léegi maanaam semaine bu nekk gën jaa néew, gën jaa néew, maanaam ñi tënku ci daayira barsàq bii nii, ñi yore ay daara ak kaamil yi ñuy séddale, danañ jàng diggante 83 kaamil ba 90 kaamil ay bis bu nekk góom googu Yàlla wàcce. Waaw, loolu kon da ngay xam ne kon jëmmi kon màggal gi loolu rek kaamil yooyu rek war naa xasida yi dama ko jëlale, salaatu ala nabi dama ko jëlale, dog yi awraay dama ko jëlale. Bu ko defee foofu sëñ Cheikh liñ ci mën a dégg ca nga ne ñu tëjee ko wax ji muy lan, yan jikko lañ ci mën a amee. Ñoom barkeel gu seenu dund barkeel tax na ba loolee ñu nekk woon Yàlla da leen caa fay. Ndax bu yonent bi di jàngale man sànna sunnatan xasanatan, waa dëgg la, li doomu aadama xam mooy nga sosub école, li su doomu aadama xam nga bënnëb teen yu mel nekk noonu, muy yett yi borom xam-xam yi sara ba mu mat 10 ti ni nga koy fekk silkul jawaahir, yooyu yëpp ca la. Waaye nga yore melokaan woo xam ne nii melokaan woowee danay royaat ci ay doomu aadama muy jikko. Ndax bu ñu xoolee dëgg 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 nag, tuyaaba ji gën a rëy moo uswa. Laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, mooy ji gën a rëy. Waaye comme mënuñu àgg ci foofu nag, ñoom ñii nag melokaan wu baax wa ñu yore woon ak jikko joojee, jikko joojee moo royaat. Bi moo royaatee ba Yàlla dogal ni ma la ko waxee, maanaam kilifa yu bare bare yu ñuy waaf ci seeni tànk, di leen summil mbaxana, di leen jox cër, seen way juree foofee la ñu jaar. Te ñoom ñii ñoo def ca ñoom jikko joojee ba ñu dem ci suñu kër kilifa yooyee ba indil ñu leen ñoom ñoo ñi tey ñu nekk suñuy royukaay. Loolu nag barkeel gu mu barkeel moo taxit bi daayira bi juddoo ci ndigalu sëñ Saliou ak ndigalu Cheikh Mourtala, loola it ñuy doxal kii boobu. Ndax fi ñu la waxee nag 2000 kaamil ak 493, nga xam ne minimum daal minimum ay bis gu Yàlla wàcce rek ci maanaam ñoom seen 90 kaamil ak ñett wala gën jaa néew 90 kaamil moom day daanu. Léegi nag loola Seen jikko yee maanaam moo royaat. Kon ñii roy nañ ko. Royaat googee moo tax nag loola di wéy ca kenn kenn ku nekk xam na ne maanaam alxuraan, maanaam njariñ li muy am ci ab dëkk, li muy am ci am réew, li muy am it ci aw xeet. Waaw, kon loola lépp roy guñ leen di roy moo indi daayira bi di saxoo noonu. Amul nag daayira xumbeen, ndax it maanaam amul guddi. Nañ koy defee it mooy dañuy daje ci seen kër yooyee. Dem nga fa, demati fa. Noonu da nga fay fekk ak kees. Kenn ku nekk daanaka la nga doon am lu tolloog 5 mètre lay doon. Bu një maanaam baraag sax bu njëkk, maanaam sa baraag bi nga xam ne 6 mètre lay doon. Bu ko defee fi baraag bi yem foofu lañ lay dagal sa kees. Bu ko defee nga jëm noonee, sa wanagu biir ca lay nekk, say gone ca lay nekk ak yëpp. Noonu lañ ko doon toppee ba la fa nekkoon xawoon naa takku, maanaam ay cër ci laan la. Bu ko defee ñu bàyyi benn xaraafal nag ci digg bi. Xaraafal boobee nga xam ne buntu néeg yëpp ñooy dékkeer la. Bu ko defee boo toppee xaraafal mi ba jëm ca terrasse boobee, foofa sëñ bi da leen faa wutaloon ay tool yoo xam ne nii maanaam bayukaay daal, ndax boo nee tool moom nit ñi dañoo amatul dégg léegi, waaye maanaam ab diggante boo xam ne danañ fa jëmbat seen basaab ak seen kànja ak yu mel ne que noonu. Loolu lépp kon mi ngi leen doon tàggat ca lépp seen biir wanag la nekk. Waaw, kon melokaan woowee nag maanaam mënees na koo roy ci ñoom. Boo dee sunu soxna yi ak sunu ndey yi ak sunu soxna yi ñu yore ak sunu ndey yi ak sunu maam yi, maanaam ñoo xam ne nii la rafete woon. Ndax naka jekk daa rafetoon. Soxna maam Anta Ndiaye daa rafetoon. Soxna maam Issa Diop, maam Faat Issa daa rafetoon. Soxna Jaara, soxna Coro Marosa daa rafetoon. Rafet googee mu rafet nag moo tax muy royaat seenu njaboot ba tey jii muy gën di rafet. Kon it ñun soxna yi ñu yor, sunu wayjur yi ñu andi, ak ñi nga xam ne ñooy sunuy doom ca war a dem feneen it, ñoo xam ne yoon waa ngi nii. Sunnatullahi lati xat xalat min xablu walan tajida li sunnatullahi tabdila.
Waaw, tabarkalla, jërëjëf si Abdourahmane. Waxtaan wi kawe na jot lool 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 lool, waaye xulaasa bi nga xam ne moom la ci tënkee rek mooy résultat bi nga xam ne jàkkaarloo nañu ak moom nii, ndax yaakaar naa 2000 kaamil ak lu topp buñ demee ba ñu leen koy jàngal at mu jot, te day gën di yokk incha Allah. Ndax daara yi day gën di yokk. Sama mbokki soxna yi itam tabaarakallaahu, toujours da ngay gis ne seenu njaboot day gën di yokk, te njaboot googee dañuy ñëw ci sos ci liggéey bi. Waaye boo xoolee groupe bi nga xam ne moom la ñu daje rek, muy groupe Barsàq bi rek, doxin nu muy dox rek da lay won ne résultat yi mi ngi continuer di law ba léegi. Ñun ñi nga xam ne Yàlla dogal nañ ñu dugg ci biir, ñu ngi ci sant bu baax soxna Aminta Diop mi nga xam ne moom sunu bàjjen la, di sunu lépp, waaye di ko baax, di ko bëgg lu baax. Yàlla dogal mu dugal ñu ci groupe Barsàq bi. Saa yu ñu tàggee kenn, la ñuy njëkk a def mooy defal ko fi daaw. Mooy 12 000 basmala yi, mooy dañ ko daal di séddoo def ko ci sansa, ñaanal ko. Toujours te ay boroomi xam-xam, ñoom sëñ Abdourahmane ñii, ñoom sëñ Fallou Bousso Tamba, ma limee sëñ Bassirou Touré ak ñeneen ak ñeneen, di fa def ay waxtaan. Bis bu set am na borom xam-xam bu ñëw def ay waxtaan ci groupe bi, ñu di ko jariñoo. Loolu lépp rek mi ngi jógee ca résultat bi seen liggéey bu tedd boobee nga xam ne moom lañ ci bàyyi, macha Allah. Kon muy loo xam ne lu am solo la, màggal gi ni ma ko waxee, ñu màggalu ndigal, waaye màggal goo xam ne itam du màggalu folklore, du màggalu yëngu, waaye màggal la goo xam ne jàng alxuraan la, jàng xasaayid ak waxtaane waat jikko yu mag ñu baax ñooñee, ngir góor ñi ak jigéen ñëpp mën cee roy. Ndax li mu wax léegi, koo xam ne da ngay taxaw say guddi di woor say bëccëg, loolu moom góor sax mën na koo roy, ak joxante cër baak nañ meloon, loolu lépp macha Allah. Waxtaan daal kawe na suñ jort loolu, suñu Abdou. Kon xam naa kon dañ lay sant baax, di la gërëm rek, di ñaan suñ borom sàmm la te aar la te eggale si yéene, te liggéey bi nga xam ne moom lañ teg sa loxo itam suñ borom gën la cee defal ndam. Ñu ngi sant bu baax, di la gërëm bu baax a baax. Kon mi ngi noonu, jotaay bi nga xam ne mi ngi bokkoon jotaay yi nga xam ne dañ koy waajalee bis bu tedd boobu nga xam ne mooy màggal gu waa Barsàq yi. Ren ji moo war a tombeek le 29 novembre incha Allah, bisub àllarba le 29 novembre, wala tolloo 15 fan ci weeru rakkaati gàmmu yi ñu koy defee ci njaareem, ci kër gu mag ga. Ñu koy ànd ak mboolem ñi nga xam ne ñooy njabootuk Serigne Touba gi, waaye di ko ànd ak mboolem taalibi Serigne Touba yi. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
رد مكايد الإداء إلى الإداء يا من حباني بمخجل العداء، أوصل لكل مسلم ومسلمة مسرة يا من كفاني ظلما، لكل مؤمن وكل مؤمنة أوصل بشارات لصف مدمنة، مد لكل محسن ومحسنة أعلى بشارات ترى مستحسنة، وجه لأمة رسول الله عليه خير صلوات الله مدد من متى.